Kër laa mujj a gis Faalay. 2 heures du matin ñu yéeg, mu ni ma lu indi, ma ni kaalis, mu ni yéegal nga woo Souleymane. Ma woo Jules Balde, mu ñëw, Abdou Bakhoum toog. Ma ne ko jël leen combat bi. Fi Ama toll, bu fekkente ni ñu ngi xalaat conseil Malick Niang ba mu tekki ngembam.
Dëgg la.
Bàyyam bi muy daje Gireen Coor, kenn ku ne xam na ne combat gën te métti loolu, parce que li Faalay, li Ama man ci dóor, Faalay mënu ko woon ipo seetaan na ko.
Déedéet, déedéet.
Dama koo laaj ni ko ban combat gën a métti say combat, mu ni sama combat Gireen Coor. Waaye combat mag Sasu Ndiaye Kour déggéen metti war na. Waaye bi gën a métti ci combat am nag mooy kii waay te mu dëkkan Mbaaw.
Caw Mbaaw.
Caw Mbaaw.
Gireen Coor, xam nga mu nga dëkk Mbuur.
Mu nga dëkk Mbuur.
Moom ñoom Mamadi, ñoom si Tafa ak Jali Birama Coor, ay doom baay lañu.
Waaye Faalay, bu ngeen mësaa di bëre, lu xeex bi métti métti day xaar jàpp, saa bu jàppee mu jeex. Mais li ma gën a métti mooy yow nga ne mënoo xeex, mënoo xeex, ñu gaañ la ba pare daan la ci bëre. Loolu du dëgg.
Kon Père Khadim, léegi gis nga ne xale yi vraiment seen bëre dafa des, parce que dafa am lu ma jàng ci Caatu Daouda Fall. Digganteem ak Amaneex, état bi mu andi. Ak ni mu bëree. Ak fraîcheur bi ma gisoon ci moom. Jàpp naa ne xale yi dañu leen teel a yóbbu au sommet, mais seen bëre des na.
Parce que soo xoolee Caatu Daouda Fall, xale la boo xam ni défaite bii nag moo ko def champion, waaye bëriwul. Attention, amul lenn lu mu mën a wone, parce que soo xoolee boot bala nga koo def, wax naa ni bépp mbër boo gis ci àddina nga dëbb sol di boot te teewoo ci përëgu ka ca des, mais da nga yaay jiitu ji. Moom moo sut. Bi ñu déclenché mboot, li mu war a def mooy ne tamit loxo càmmoñu waa ji yéeg ko. Xam nga bi ma tegalee Eumeu Sène 10 000 francs, dama ko tegal 10 000 moom Mbaye Diouf. Boobu bëreegul grand combat, buntu kër Baye Youssou Diène. Ma gis ni bëre dafa metti, ma ni Gaston jox ma 10 000, mu jox ma 10 000, ma teg ci 5 000. Keroog Mbaye Diouf dafa boot Eumeu Sène, Eumeu Sène botti ko. Xanaa xamoo ne njuga botti feek boot amut, botti amut.
Dëgg la, taw ba yéeg la.
Loolu xale yi il faut coach yi nañ leen jàngali bëri.
Jërëjëf.
Jàngal leen dóor. Manga 2 54, 50 combat ñeent la ànd ak moom, mosuñu koo dóor mu dem, mosuñu koo dóor mu daanu, musul dem ardo. Xam nga lu taxan? Corde rek ak baar. Xale yi mëntuñoo corde, mënuñu lang baar, mënuñu féey. Te li nga war a jëkk a jàng mooy, xam nga Manga lu tax mos a dem ardo? Li nga ko jëkk a jàngal mooy moytu dóor. Ba pare jàngal ko dóor ba mu man ko. Soo mënee bëre, fi mu ne am na ci xale yoo xam ni mënumaa tudd seen tur, ndax xale yëpp léegi maay seen baay. Mais su ma leen yoroon tey, li may jëkk a def, jàngal leen moytu dóor ba kuudu leen dal. Xanaa xamoo ne ponkal Faal dama wax ni ma kurpeñ ci takkuwaay, loo jàng doo ko tari. Loo man mën a bëre, am na coup boo xam ni boo ko encaissé dootoo bëre. Kon foog nga jàng moytu dóor. Xam nga Tigre de Fass Mbaye Guèye, lu taxan moo gën a rafet ci mbër yi? Xam nga lu tax mu ñaaw? Ñime te du daw te amul ngard. Faal ne na ma contre Sandiambour, xeex bi dafa metti. Babacar naaj ci lool. Arbitre bi dégagé responsabilité am. Service du dégagé responsabilité. Babacar ne su ma ko jàppee daan ko. Faal ni ko kaay. Faal Babacar la daa wooye Mbaye Guèye. Mu ñëw, mu ne ko gaañu nga te yóbbu defet baaxut, yóbbu niil baaxut, yóbbu niil defet la. Boo demee tegal sa pied droit bii, jox ko ko R4 bi gën a ubbi ko, jox ko Sandiambour. Te nungu mu dóor ci, su dóoree bu teggee loxoom, su miime waatee nga wàcc, teg sa bopp ci poitrine bi, téye ci tànk yi, moo ko amateur yem ci làmb ji. Xam ne loolu amatul. Ñii ku xure ko daw.
Ku xure ko daw.
Dikk teg pied droit jox Sandiambour R4 bi gën a ubbi ko. Sandiambour ne taf, deret ji tis, mu ne taf ni xaas. Babacar wàcc, loxo yi joloog moom, loxo ba yëg ko fii, mu teg boppam ci poitrine Sandiambour, dar ñaar tànk yi, kenn du dégg Tigre de Fass.
Dëgg la, jërëjëf Père Khadim. Baaxum maa ngi jànnaxe sax ndax Père kii foofoo neex.
Moom jërëjëf la wax.
Non, foofoo neex.
Loolu waaw.
Non, émission lambi démb nag war na am fii ci Alburax ah. Waaw, mais baaxum xale yi d'abord ñu tëje foofu chapitre boobu. Diggante daaw Caatu Daouda Fall ak Ama Neex.
Waaye Caatu Daouda Fall ak Ama Neex ak ki nga xam ne kii mooy général bu Malika ak Forza. Général bu Malika, Yàlla dogal na ñaari combat yi rek la bëree yoo xam ne man signé wu ma ko. Maa ko yor.
Ah, yaa ko yoroon?
Maa ko yoroon. Bi mu bëreeg Jam Thierry, maa dox combat bi un an taxawul. Yàlla dogal Labdou Daat Ndiaye taxawal ko, signeel ko, mu bëre, mu joxaat ko combat Forza bi.
Tey jii ki ko jëkk a daan ci làmb muy Agago, boo ko woon tey Agago, bu ñu woon Agago ne la mook général, kii mas naa daan général, da ngay xam ne rek liggéey moo am solo. Muy xale boo xam ne bii c'est un champion d'Afrique moom général. Barki Dembo Ndiaye la décroché fii champion d'Afrique. Yàgg équipe nationale. Combat ak Forza, Ndiouga wax na ko léegi Xaadim, mais bi muy dóor tànk, loolu dóor tànk la, mais Colma li ko Xaadim moom moo xam moo trouvé kii bi. Dafa teg Colma, parce que Colma dóor tànk da ngay dóor tànk, mais Colma da ngay teg rek. Mais kiy dóor ak kiy teg du benn. Bon, bi mu tegee, sa waay da ko séen tànk ba jegeñante nekk en ligne. Mu Waaw, mu braqué ko.
Da ko braqué.
Loolu waral chute bi demee noonu. Nga gis ne bu dee ni ama neex la moom itam, bi booy bi defee show boo xam ne bii dafa mel ni saaru lu koy wéng, parce que da koo teg ci, da koo dëbb col wéng ko. Sa baay def tàggoog moom, dafa tàqaloog moom. Ama neex daa tàqaloog moom te xamu ne tàqaloo na ak moom. Bi chute bi am, xale bi xamu ne booy bi, ama neex jeexut. Ama neex yokk loxo ba ca bopp ba, teg ko ca loos ba, bës ko, booba tegu ci suuf.
Xam nga loolu lu ko waral? Ama neex daf ko sut.
Ay cër.
Te mu dem bëre ji bëre bi te warul dem. Ndax lan? Jeunesse am ak confiance bi mu am, yaakaar ne bu dajeek ama neex, te am na mbër yoo xam ne bu ñu la ëppee expérience, nga nekk xale di soog a ñëw, Da ngay moytu di leen jéem a nax bëre ci seen biir bëre.
Ndeysaan. Lu leer, lu leer.
Parce que ama neex noo mën a def day ñëw, da ngay bëre ci biir bëre.
Noonu la demee, waaye gis nga ko, ku naqari bëre la moom ama neex. Ba gis nga bi muy bëreek Ama Baldé, dañ koo jàngal bu mokkal ko. Mais ama neex ku ko mënta dajale rek ci bëre mënoo koo daan.
Waaw, dëgg la.
Mais combat mag général bu Malika combat bu neex.
Moo tax nag ama neex, xale bi bu fekkoon ne keroog dafa waroon bàyyi bëre bi ak ama neex.
Waaw kay.
Déglu ko.
Waaw.
Mais dafa jàpp ne moom mooy xale.
Waaw.
Moo war a dem jëli.
Waaw, Boobu sart nañu.
te ama neex a ko ëpp wet. Moo tax li nga wax ne jeexul.
Des Jeexul.
ama neex jeexul. Loolu la, moom dafa bëre ba jeex.
Waaw.
Te fekk ama neex
ama ne tàggaloog moom ci biir bëre bi, mais xamul ne Wàcc na ko.
dëgg la. Bilaay dëgg la.
Loolu da ko wàcc.
Kon loolu moo xewoon le 1er janvier. Mais góor a waxtaan wax dëgg ca la nag. Ñu ngi jëm le 12 nag. Première journée Albourakh, arène nationale. Programme baa ngi nii ma tiim. Nga xamante ne nii Gris Bordeaux mooy bëre grand combat bi mook Zarko. Wax nañ ko léegi, Zarko cinq victoires d'affilée. Gris Bordeaux depuis 2015 bi mu daanee Mohamed Ndao Tyson ak léegi déggul victoire. Te nag man li ma gëm mooy Gris dafa bëgg a rester ci biir arène bi parce que dese na ko ay tàkkusaan. Mais loolu pour mu am, foog mu convaincre amateurs yi, convaincre aussi promoteurs yi. Te nan la leen di convaincre? Mooy le 12 mu ñëw bëre bëre boo xamante ne nii dafay mën a génn par la grande porte. Combat yi mu bëre yëpp ñàkk ko nag. Depuis 2015 ak léegi booy xool amul benn combat bu mu bëre ba pare te démérité wul. Maanaam dina ñàkk, mais buy ñàkk day ñàkk ci fulla, day ñàkk ci jom. Ba combat bii mu jógee barki démb digganteem ak Ama Baldé, moo ubbi xeex bi, moo xeex, Ama répondre ko, mu jël ku dem ci docteur bi, mënatul ñëwaat. Kon nag bu fekkee ne dafa bëgg a rester wala mu bëgg a génn par la grande porte le 12, foog mu am lu mu wone muy dimanche suba bi bu dellu si. Zarko aussi bu fekkee ne, parce que boobu ak léegi Zarko mu ngi daan cinq victoires d'affilée, mais bëreegul ak un lutteur de la valeur de Gris Bordeaux ci poids, ci charisme, ci tolluwaay. Pour la première fois mu ngi soog a dajeeg mbër mu mel ni Gris Bordeaux. Moo tax muy combat boo xam ne combat bu doy waar la. Mais Père Khadim Diène Kaïré, le fils de Boy Kaïré, nga xam ne moom it booboog léegi ñu ngi koy séentu mu am avenir, mën a bëre lool, avec beaucoup de talent, bëgg décoller, mais bu yéegee rek wàccaat, parce que barki démb Zarko moo ko freiné arène nationale, muy loo xamante ne nii bett na ñëpp ci manière bi mu ko daane. Moo war a daje nag ak fils de Balla, nga xam ne tey presque bu ñu waxee fils de Balla Guédiawaye, dañuy wax ne après Balla Gaye, nit ñi seen xel mën nañ jàpp ne fils de Balla mën na jël place su Balla Gaye.